Ngi wax ak ñaari mbëri diggante Baye Mandiaye numéro 2 bu écurie Waalo ak Tmax bu Grand Yoff. Arbitre soufflé na Thier, arbitre soufflé na Thier.
Ndeysaan am lundi 1er mai 2023, arène nationale ak Djiby Ndiaye, Gibson production, grand combat. Tmax bu Grand Yoff moo ñu woon ginnaaw. Baye Mandiaye numéro 2 bàyyi ko écurie Waalo moom lañ jàkkaar lool. Distance bi sori na lewtoo bi, waaye kii di Baye Mandiaye ba muy jógee defet la fi jëlee diggante ma Kaw Gourdin, waaye kii tamit Tmax ba fi jógee ndam la fi jógee diggante mag Ziza bu Pikine. Kon Baye Mandiaye defet interdit. Tmax ñu xool ba xam day confirmé wala da cee daloon daa quelques instants amu xew fii.
Na yónni yàgg Thier, sama waaji, sama waaji, sama waaji, yàlla fekk wat waay Thier, man nga waay Thier.
Waaye am man nga waay am.
Kenn du yow si man.
Yàlla na sa jàmm yàgg am.
Kebar mag bi mag, kebar mag mag bi Thier, sama waaji, kenn moom ñu ngi lewtoo.
Tmax si Baye Mandiaye numéro 2.
Mais lewtoo bi dafa xaw a sori Thier.
Dafa sori, distance bi daa xaw a sori.
Lewtoo à distance lañ def.
Waaye xoolal supporters yi sànq, coow li bari woon na, xëccante bi bari na, mais ñëpp a ngi teg am di xaar di xool lan mooy xew.
Diggante Tmax ak Baye Mandiaye.
Waaw, ràcc na moom Baye Mandiaye numéro 2. Arbitre bàyyi la ñu bëri arbitre.
Ñaari mbër yoo mel ne yoo bëgg a bëre Thier.
Mun ta ñàkk, ay bërekat la ñoom ñaar. Tmax ndaanaan la.
Baye Mandiaye ndaanaan la.
Baye Mandiaye tamit ndaanaan la.
Tmax day fiir Thier.
Waaw.
Day fiir, ab fiirkat la.
Waaye kii di Baye Mandiaye day jargandulu.
Gis naa ñaari combat yoo xamante si fiir la jeexee.
Aw ci poxotaani bët bëre ak yow.
Ndeysaan.
Muy combat bu neex.
Combat ñaari ndaanaan lañu.
Buñ jàppante ku nekk joxe di nga gis combat bu neex am.
Ndeysaan. Tmax si Baye Mandiaye.
Xanaa nga gumentu am.
Maa ngi ëbbali.
Da ngaa sonn.
Tmax ak Baye Mandiaye damaa sonn, dama doon fubal Thier.
Ndeysaan.
Ñu ngi lewtoo, mais lewtoo bi nag du lewtoo dara. Thier da ngaa sonn Thier. Mais ñu ngi lewtoo, mais lewtoo bi ku ne da ngaa taxaw di xool sa morom.
Yaa ma ko jox am, yaa ma ko jox.
Dëgg la, àndandoo day wàlle.
Mais bitel be jaaxal na ma de am bitel be.
Bitel amuraas la, dama jël ko Thier. Kenn dooragul, kenn xeexagul. Dañuy lewtoo rek. Lewtoo boo xamante ne loxo yi laalanteeguñu. Diggante Baye Mandiaye numéro 2 ak Tmax. Ñu ngi lewtoo. Ku nekk taxaw nga di xool sa morom. Ku nekk taxaw nga di xool sa morom Thier.
Arbitre nee na ngeen bëre. Yaaba bi yàgg na. Bu doon lamb jigéen sax jeex na.
Tmax ak Baye Mandiaye. Ñu ngi lewtoo. Suula tànk yi. Lii mooy fi laay taxaw nañ bëre. Li mooy làmb joo xamante kenn yàqamtiwul ñoom ñaar.
Ñu xool ñoom ñaar moo njëkk a dem. Ak buñ demee la moo fay xew. Arbitre sifflé na avertissement. Baye Mandiaye.
Avertissement.
Tmax am na benn. Nee na ngeen bëre. Nee na bëre wala xeexoo leen.
Ku nekk ngi taxaw di xool sa morom. Diggante Baye Mandiaye ak Tmax, ku nekk ngi taxaw di xool sa morom.
Nañ bëre, nañ xeex.
Baye Mandiaye daal suul tànk yi rek taxaw.
Ndeysaan. Waaye combat bi am combat calcul la. Kenn du asala sa combat.
Baye Mandiaye la ngi ree Thier, lu muy ree.
Boo xoolee Baye Mandiaye li ko topp daa bari tey. Ñëpp di ko xaar. Kon lépp lu muy def rek daa war a leer.
Daa mobilisé.
Waaye tamit kii Tmax tamit dafa indi mbooloo bu bëree bëri. Grand Yoff ñëpp nekk ci ginnaawam. Kon lu mu ci def rek daa war a leer nañ tamit, moo tax combat bi mënut a yomb am, combat calcul la.
Moo tax nañ yónni yàgg yàgg bawul dara.
Ndeysaan.
Diggante Tmax ak Baye Mandiaye.
Bëri nañ 4 minutes ñoom ñaar. Kurpañ amagul, congo amagul.
Ndeysaan. Ñu ngi taxaw rek. Ku nekk di jekk-jekkal. Te lii day taay loo reporter. Reporter dafay bëgg combat bu neex. Bëreegum nañ 4 minutes dara xewagul. Dooraguñu, xeexaguñu, songooguñu. Reporter bëggul li si làmb.
Déedéet. Bëgguñu lii nda am. Liñ bëgg mooy xeex bëre. Amateur yi kontaan. Amateur yi tàccu.
Amateur yi kontaan aguñ de, ñaari mbër yi taxaw di xool.
Diggante Petit Lo ak Mama Lamine de gis nañ bëre, gis nañ xeex. Waaye diggante Taxe ak Balla Gaye Junior, Taxe ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour.
Thier, combat xale, combat xale warul demee nii Thier.
Déedéet.
Xale yi bëgg a wane seen bopp pour dem si làmb.
Waaw.
Pour man i war a ñëw taxaw di ko nekk di xool sa morom.
Yaakaaruma ko.
Xale day wane boppam.
Ndax Balla Gaye ba mu fiy toll.
Waaw.
Daawul kakina, daawul sóor.
Mais mbër yaa jaay sa bopp.
Modou Lo bi mu ciy toll.
Waaw.
Du kakina, du sóor.
Mais xale yi ñoo war a jaay seen bopp.
Boy Niang, Ama Baldé daawuñu sóor fa xas jàll.
Moo waral tey ñu mel niñ mel ci biir làmb tey.
Mais léegi xale yi dañuy calculer, lamb du calcul, lamb calcul warul yàgg.
Léegi nag xale yi fi ñu teg làmb moo xaw doy waar, dañ ko teg ci wàllu mystique. Dañ naan la tegtal bi bul njëkk a song wala bul njëkk a dóor wala bul njëkk a jàppante, looloo yàq làmb léegi am.
Daa mel ni sëriñ see yàq lamb yi ceer.
Waaw, du ma ne ñoo ko yàq, mais bokk nañ ci nag, nañ baal ma nag.
Diggante Baye Mandiaye ak Tmax, ñu ngi lewtoo, kenn xeexagul, kenn dóoragul, bëri nañ 5 minutes, kenn dóoragul, kenn xeexagul.
Déedéet.
Baye Mandiaye xam naa dem lay waajal, mais Tmax toog na si ay tànkam. Ku nekk ri Waaw.
am. Combat calcul la, te ku ci nekk tamit yaa ngi déglu conseil.
Waaw.
Ndax déglu conseil moo tax fi mu toll nii ku ci nekk yaa ngi taxaw di xaar. Boo xool Tmax xamaguñ ko ci taxaw di xaar. Tey bu xaaree rek ñàkkul li conseil moo bëri si moom. Baye Mandiaye tamit la même chose, daawul xaar, mais nag tey boo gisee mu xaar tamit ndigal ko so xam naa lay bëree moo tax.
Combat conseil la, combat technique la.
Mi ngi ànd ak waa écurie Waalo, ñoom Aliou Seye 2, ñoom Madji Madji, ñoom Mathieu.
Ndeysaan.
Ñoom ñaabu ndaw.
Ndeysaan.
Ànd ak ñoom Caatu Waalo, ñëpp la àndal tey waa écurie Waalo.
Ndeysaan.
Ñoom Papa Boy Djiné di ko pousser la victoire. Waaye tamit kii Tmax ànd ak waa Grand Yoff, ñoom Bëgg Fallou, ñoom Fourière ak mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci écurie Grand Yoff, mbooloo bi yëpp tey ñoo ko indi tey.
Moom Tmax ak moom Baye Mandiaye numéro 2 dooraguñu, xeexaguñu, ndax Baye Mandiaye ba mu fii gëj si defet la fa jóge woo, Tmax si victoire. Ba léegi kenn dooragul, kenn xeexagul, bëri nañ 6 minutes ba léegi ñuy taxaw, ku nekk di xool sa morom. Baye Mandiaye, Tmax, journée Gibson production tey lundi di bisu feetu liggéeykat yi, mais ñun ñu ngi liggéey, ñun rek ñooy liggéey fu mu toll nii, ñun waa làmb ji rek ñooy liggéey, ñëpp a ngi noppalu, ñëpp a ngi dallu, mais ñun dallu wuñu ceer, ndax amuñu jotu dallu. Dañuy bëgg a jox rek képp kuy abonné site bi, dañ lay bëgg a jox lu wér te wóor, jox la information yu wér te wóor. Mais kenn du démbale, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di nuyu soxnaam, yàlla ko yàlla defal jàmm. Liggéey nii la, ay ndaw lañu, dañuy waar. Moo tax diggante Tmax ak Dembélé, Tmax ak Baye Mandiaye, ndax Dembélé sama waay la ceer, ni ku baax la ceer. Waaw, baal di ma yoole diggante Baye Mandiaye ak Tmax, Baye Mandiaye ak Tmax. Ndeysaan, lamb jee neex, lamb jee neex, banaana yi bëri nañ, po yi bëri nañ, mais Dembélé maa ngi koy bëggee, sama xarit la, ni ku baax la, yàlla ko yàlla defal jàmm. Tmax coxaas na mais dalul. Mais Thier Mais Thier ñi seen bëre neexuma ko waa.
Bu doon lamb jigéen sax jeex na. Ndeysaan.
Vraiment vraiment seen bëre neexuma.
Waa calcul la rek, dañuy calcul.
Jooy naa Petit Lo démb ko waa.
Waaw, Petit Lo moo tax gis nga xale démb daa ñëw wane yëfu xale. Ah, Baye dem na.
Laa ilaaha illa Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, Tmax, Baba Ndiaye, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Baye Jàmbur.
Mon na ko.
Baye Jàmbur.
Mon na ko.
Arbitre wax.
Mon na ko.
Lu arbitre wax.
Tmax.
Lu arbitre wax.
Mon na ko.
Daan na ko.
Tmax daan na ko.
Tmax daan na Baye Mandiaye numéro Xool supporter yi fi ñu jëm.
Tmax daan na Baye Mandiaye numéro 2. Tmax daan na ko.
Ndeysaan.
Nee na expérience la. Daa pare.
Daan na ko jël bu rëy. Xoolal Baye Mandiaye waaru na.